Borom laaj bi lii yonent bi tudd na ko, waaye joxewu ci détail. Tudd na ko wante joxewu ci détail. Te aayul, am na baat yoo xam ne aayul ñu traité ko parce que ca la ñu toll ak coow li. Bu fekkee bu dañ ko delloo ci àdd, ñoo xam ne ci àdd lañ ko delloo. Bu fekkee dañ ko delloo ci wax bu yonent bi wax, ñu delloo ko ci. Te moo di jongal góor. Sunna sunu maam Ibrahim la. Ah, sunna sunu maam Ibrahim la. Waaye at yi yépp ñu ngi soow ni bu ci jigéen ñi bokk. Ak itam ndax yonent bi wax na ci walla waxu ci. Yonent bi wax na ci, wante wax bim ci wax, waxul ni dagan na, waxul ni xaram na. Moom daal na mu waxe, xam naa ni mën nañ ko ko interpréter. Shahid Allah. Wante it ku ko miinul miinu ko, ñu jàmmal leen ci boobu wàll. Mais moom daal la mu ci tudd mooy mën na nekk teraanga jigéen, waaye ci charte la wax. Charte ba nag boo ko seetloo ñetti yëf daf ci aju. Mooy ki koy def kana, spécialiste la walla du spécialiste, instrument bi ñu koy defee ban la, ndax dana gaañe walla du gaañ. Bi ci des nag mooy coppatil. Coppatil lañ la wax, wante yooyu bala nga ko dajale coono dana bare. Donc buñ ko xase aada ju mu tëralul, dafa am ñoo xam ne dañu yabu ci moom lu mu doon rekk ñu ni jullit yi la, jullit yi la, jullit yi la, te fekk du noonu. Moom lim ci waxu wax bu wóor la, bu tegginu la, bu mat a wattandiku la, te bari na lu ñu ko weddil ba jamono joxaat ko dëgg, ba jamono joxaat ko dëgg. Waaye nag itam doo tëb tëb rekk xaañ ca digg ba, loolu kenn du ko def. Moom daal makrumatun la wax li nisa. Loolu rekk la ci wax. Soo bëggee nga def, soo bëggul kay nga bàyyi. Ndegem góor ñi ay paaxe ngi ci xamaloon li ñuy tuddee paaxe du jeex ci góor ñi. Ci waxi wolof paaxe mooy ku ñemewul a jong. Am na ci, wante itam tubaab yi bind nañu bërki démb ni gis nañ ni dina faj, dina faj. Te man gis naa tubaab wëllëre, sama wëllëre bërki démb rekk mu jong. Kon Nag yonent bi bare na lu ñu koy critiquer, l'islam mel nii, l'islam mel na, te fekk demeewul noonu. Yiñ ko critiquer yépp, lu mu ci wax rekk lu leer la, du ci engagé. Kooku noonu rekk la.